Léegi ce qu'on va faire, ah, ce qu'on va faire, wan leen ma d'abord carte dëkk bi ñu jëm et restez ci carte bi. D'abord en Fatick, voilà. Merci. Alors ça, c'est la carte. On est en train de se rapprocher d'un coin qui s'appelle Fatick. Alors Fatick nag dëkk bu am histoire la. Fatick dëkk la boo xamante ni da ngeen ñu fay seetaan tout le temps. Et ce matin dañu fay fekk suñu correspondant permanent di Aminata Goudiaby foofu ca Fatick. Aminata, na nga def?
Maa ngi fi, Pape Cheikh.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Yi jàmm laa fanaane.
Alors j'espère que yaa ngi def comme ñun, yaa ngi bégee, yaa ngi def des folies si possible, mais j'espère que tu es en train de faire la fête ou ce que tu as envie de faire foofu.
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Voilà, même si liggéey bi bëri na. Alors si je ne me trompe, foofu tam ca Fatick, n'est-ce pas que l'actualité reste marquée par élection yi ak campagne bi?
Waaye élection yi, campagne bi am na ci doole trop ci actualité bi.
Tout à fait. Lu ñu fa mën a jàpp comme information?
Waa, liñ fa mën a jàpp laataa ñu dem ci campagne bi, Pape Cheikh, dañuy wax ci élèves maîtres yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci EFI.
Oui.
Dañu décréter 48 heures de grève depuis démb. Ñoom nag li ñuy sàkku mooy ñu fay leen seen ay bourse, ndax nee ni dañu toog depuis mois d'avril kenn fayu leen seen ay bourse, te ñu ci bëri ci ñoom dëkkuñu ci biir dëkk bi. Donc fi ne nii ni ñuy dundee metti na, ndax ci bourse yooyu rek la ñu yaakaar. Buñ ko jógee nag, dañuy wax ci campagne électorale bi, tàmbalee ko ci ki nga xam ni moo di Sitor Ndour. Moom nag démb ba léegi mi ngi dugg ci biir quartier yi, quartier populaire yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci biir Fatick, lu ko dalee Ndiouk, Logandem, Pëlga, foofu yëpp mi ngi fay dem di ko def ay visite de proximité, maanaam di saafonteeg nit ñi, lépp nag ci campagne bi. Moom nag Sitor Ndour dafa démb bi ñu ko interrogé, daf ne moom dafa dugg ci campagne bi, dafa présenté wu ci élection locale yi rek pour natt boppam, ndax moom leader national la, bokkut ak yeneen candidat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci. Moom nag nee na ngir mu mën a xam li muy jar moom, il faut mu natt boppam ci élection locale yi pour xam lan la Fatick yi yaakaar ci moom, gannaaw ba nga xamee ni président Macky Sall daf ko bañaloon 2009, ndax moom moo ni moom moo ko diggoon, moom nee na moom daf ko diggoon ne ko da koy jox mairie bi.
D'accord.
Te ginnaaw ga deful lu ñu mel. Yeneen candidat yi tamit daanaka même stratégie yi la ñuy def, ñun ñëpp ay visite de proximité la ñuy def ci biir dëkk bi. Mu ko dalee ko Matar Ba nga xam ne moom mooy le maire sortant, moom Adama Ndour moom itam beneen liste la, bien vrai que ci parti APR la bokk, ak Yaman Albis bu bokk gis-gis ci dëgg. Ñoom nag moom démb demoon na seeti ñi nga xam ne moom Yaman Albis demoon na démb seeti ñi nga xam ne ñoo di handicapé yi nekkee ci commune bu Fatick ngir waxtaan ak ñoom. Moom dafa gis ne ñoom ay handicapé lañ, waaye dañ leen a war a dugal ci li nga xam ne noonu la ñuy doxalee gox yeeg goxaat yi, maanaam gestion collectivité locale yi, Pape Cheikh.
D'accord. D'accord. Léegi kon loolu rek la ñu mën a jàpp foofu comme information.
Loolu lañ mën a jàpp comme information, xanaa ba ci kanam ci rajo beeg yooyu ñu gën ko développé.
D'accord, kon dañ la dégg toute la journée ci RFM ak it ci site internet bi www.gfm.sn. Merci beaucoup Aminata.
Merci beaucoup, Pape Cheikh.
Bonne journée.
Waay, lii tàng na waay.
Voilà, merci
Ñaq nga tooy xib.
Waay tàggaay ak may rey waay.
Aminata. Merci Aminata, on te retrouve, moom mooy suñu correspondant permanent foofu ca Fatick. Alors je suis en train de me faire démaquiller en pleine émission, normal, parce que j'ai commis l'erreur de mettre sur mon visage, il paraît, poudre boo xamante ne 24 heures la, et pourtant on voulait juste faire des folies, ah.
Mais ça part pas.
Ah, yaa ngi may gaañ Mado, ah, arrêtez avec ça quand même, ah. Allez, voilà. Alors ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi, ku dugg ñu xool ñaata la ñu lay jox. Mën na dem ba 50 000, ah, 88 628 22 22 wala 88 628 65 65 wala 88 628 04 05. Alfie qui est avec nous, on la retrouve tout à l'heure, n'est-ce pas, qu'avec ak moom tous les goûts sont permis.
Ils sont permis.
Bonjour Alfie, ça va?
Bonjour Pape Cheikh. Ça va, oui, ça se passe bien.
Alors tey gis nga de, ah, ñu ngi ci suñuy baax de, ah.
Ah Pape. Waa gis nga de, Pape Cheikh.
Alors qu'est-ce qu'on aura comme recette tout à l'heure?
Pape Cheikh, tout à l'heure on va faire un crumble aux pommes.
Comment?
Crumble aux pommes.
Crumble aux pommes.
Aux pommes, oui.
Alors crumble aux pommes, c'est quoi? Gâteau la wala bonbon?
Waaw, xeetu gâteau la rek au fait.
Xeetu gâteau, xeetu bonbon.
Ouais, à base de pommes et de crumble.
Ah, c'est vrai que moo tax depuis sànq ma gis la ngay dagg say pommes.
Waaw, maa ngi dagg pomme bi en attendant ñuy commencer.
Ok, d'accord. D'accord, kon on te retrouve tout à l'heure pour suñu crumble aux pommes.
Tout à l'heure, Pape Cheikh.
Di ngeen am recette bi ak naka la ñu koy defaree ci biir kër yi. Ñu ngi jëm nag vendredi bi ci guddi gu rëy.
D'accord.
Fatou Guewel moo wootee raxas. Raxas bi nag da koy amal ca théâtre Sorano. Xam nga barki Dembo Ndiaye la yëngal Sénégal ci événement bu rëy Boobu mu amaloon ca Grand Théâtre, salle ba feesoon, ñi duggoon sax ñi duggul moo ëpp keroog ñi dugg.
Mado.
Alors yéen ñi nga xamante ni nag yéen tubarkalla ñëwoon keroog ca Grand Théâtre, vendredi bi incha Allah le 20 lay tombel. Fatou Guewel dafa bëgg a delloo njukkal waa Sénégal ci ni ñu ko jàppalee ak ni ñu ko fonkee. Li muy tàng yëpp keroog Grand Théâtre, ñëpp a ñëw taxaw àndandoo bégee ak moom. En attendant raxas bi nga xam ni Sorano la, entrée 5000, dañ leen di mosal tuuti ci ambiance bi amoon keroog ca Grand Théâtre. Fatou Guewel Diouf la woon ak groupe Sopp Noreyni, nii la ñu ko dundee woon keroog.
Yàlla li ngay def lu baax bu la Yàlla fee danga kontaan.
Ndekete mbëggeel ni lay def ci jaam, dalay mi seet loola damal sa xol yokku lay xalaat kay dimbali ma.
Billaay ndeke mbëggeel nii lay def ci jaam, dalay misère loo lëndëmal sa xol yokku lay xalaat dimbali ma.
Ndekete mbëggeel ni lay def ci jaam, dalay mi seet loola damal sa xol yokku lay xalaat kay dimbali ma.
Jegeen ku ne jàkk sa xara xanam gi xam ne danga baax di nga xol bi mel la sa kanam leere wóor na ma.
Ndekete mbëggeel ni lay def ci jaam, dalay mi seet loola damal sa xol yokku lay xalaat kay dimbali ma.
Jegeen ku ne jàkk sa xara xanam gi xam ne danga baax di sa xol bi mel la sa xol bi leere wóor na ma.
Ndekete mbëggeel ni lay def ci jaam, dalay mi seet loola damal sa xol yokku lay xalaat kay dimbali ma.
Jegeen woo naa la
Woo naa la.
Jegeen simeer woo naa la madame Babou.
Woo naa la.
Jegeen woo naa la madame Babou. Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaar.
Ndekete mbëggeel ni lay def ci jaam, dalay mi seet loola damal sa xol yokku lay xalaat kay dimbali ma.
Mbëggeel dafa metti te xol du jàpp ñaar pour ma trahir dama bàyyi yaay bàyyi bàyyi mu wéet ngir sa sago.
Ndekete mbëggeel ni lay def ci jaam, dalay mi seet loola damal sa xol yokku lay xalaat kay dimbali ma.
Dégeen mi ci néeg bi loo may sa xam loo ten maa wuyu dégeen si meer liw baa ngi may gaañ bangale ma.
Ndekete mbëggeel ni lay def ci jaam, dalay mi seet loola damal sa xol yokku lay xalaat dimbali ma.
Dégeen woo naa la
Woo naa la.
Billaay jiin naa la dégeen si meer Billaay bëgg naa la dégeen si meer Jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaar.
Woo naa la. Woo naa la. Ndekete mbëggeel ni lay def ci jaam, dalay mi seet loola damal sa xol yokku lay xalaat kay dimbali ma.
Billaay ni sa xol bi mel la sa xol bi leer dégeen si meer jow met baabu liw baa ngi ñuy gaañ yóbbaale ñu.
Ndekete mbëggeel ni lay def ci jaam, dalay mi seet loola damal sa xol yokku lay xalaat kay dimbali ma.
Dégeen bari jàmm bëgg ñépp am lu baax dégeen si meer Jàllo met baabu mënoo ñaaw yóbbaale ma.
Ndekete mbëggeel ni lay def ci jaam, dalay mi seet loola damal sa xol yokku lay xalaat kay dimbali ma.
Yaay ma du baax na mooy yaay Pape Cheikh TFM yëngu leen dégg na ngeen.
Ndekete mbëggeel ni lay def ci jaam, dalay mi seet loola damal sa xol yokku lay xalaat kay dimbali ma. Bana Jum Seri Musa Jongo.
Réew mi déglu leen ma.
Jërëjëf Guewel, nga way ku baax. Adja Degen Chimère Diallo suñu yaay jooju, yaa ngi gis ci image bi Mado ngay accolade dante kontaan. Waa nii la doom day xeexal ndeyam nag, da ngaa xeexal sa ndey.
Boobu enveloppe bi laa doon jokkalante di limaale sa bos.
Waaw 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 waaw, ndeysaan. Waaye jaarul ci yow de, jaarul ci yow de, jaarul ci yow de.
Ah déet, dama koy man maa la yebalal ki la te jox yëf yi di.
Ah, danga ko jokkalante.
Ah yow tamit.
Ah waaw waaw, sa profito bi nag bu yaboo nga réglé de. Keroog nekkuma ci biir salle bi boo taxoon ngay jéem a doom doom lu noonu.
Ah déet, profité wu ma nag. Ah waaw, te déedéet, xam nga kan la xeexle?
Ah, sama yaay ngay xeexal. Ah, dégg ngeen sama ndeye de.
Déedéet, Fatou Ngewel moo la xeexle.
Ah
Rek ma naan ko déedéet, ma ko Pape ma ne déedéet, ma doo kooku keñ Pape Cheikh Diallo mu déggeñ simeer la.
ah, am nga chance.